Rahmatullah, am mbégte, contentement bu baax di leen di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen télé à Bargny TV ci seen waxtaanu koor. Di nuyu nag kilifa diine yépp, kilifa aada yi, di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Tey nag ñoo andilaat leen comme niñ leen ko waxee woon rek ci waxtaanu koor bi. Daanaka nag ñu ngi ci jeexital koor gi, di ci ànd nag ak oustaz al imam Mansour Thiaw mi nga xam ne tey moom moo ñu war a defal waxtaan ci jeexital koor bi. Di ko nuyu nag, di ko masawu coono ci déplacement bi nga xam ne defal nañu ko, tabaarakallaahu. Kon tey nag dinañu ñëw nag ci jeexital koor bi, am ay waxtaan yoo xam ne dañ koy amal ci synthèse koor bi nga xam ne moom la ñu nekkee di jeexital bi. Dinañu waxtaanee aussi mënum koor, daan ñu waxtaanee aussi incha allahu rabbi ci wàllu julli gi, julli it incha allahu rabbi. Imaam dinañ ci andil nag ay leeral, tabaarakallaahu. Su ko defee ñu jox ko mu nuyoo incha allahu rabbi ngir ñu mën a tàmbali. Ay ca kon bu ko defee imaam, ñu ngi lay nuyu di la masawu coono ci déplacement bi nga xam ne defal nga ñu ko, di la remercier aussi tamit bu baax a baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne moom nga ñu fas yéene defal. Su ko defee ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi à Bargny TV incha allahu rabbi. Gaye Ahmed di monsieur le maire mi nga xam ne defal nañu jàppandal bii nga xam ne mën nañu ci waxtaane, di ko jox population wu Bargny. Su ko defee ñu bàyyi la ak population wu Bargny, nga defal ñu waxtaan jëmale ko ci jeextalu koor gi. Salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq bu baax, di leen dalal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, nangul ñu koor gi ak mboolem jaamu Yàlla yiñ ci def yépp. Yàlla nañu ko sunu borom nangul. Di nuyu nag kilifay diine yi ci dëkk bi yépp, jiital ci aima yi, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla mu dolli seen tawfiq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ñu jiite Yàlla na ko Yàlla nangu, te Yàlla dëgëral seen taxawaay, bay leen ci sunu kanam lu yàgg-yàgg. Noonu la ñuy nuyoo kilifay aada yi, te ki nekk ci bopp bi mooy monsieur le maire Gaye Abou Ahmed Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral ba mboolem li mu yéene dëkk bi ci lépp loo xam ne dafay defar, Yàlla mottali ko. Ndax wolof yi dañuy wax ne ki yenu sa ëmb danga koy ñaanal mu mucc, ndax bu muccee sa ëmb mucc. Te kon ëmb Bargny moom la ko Yàlla yen, tabaarakallahu, fokk ñu ñaanal ko mucc ndax sunu ëmb mucc. Ñaanal Yàlla mu dëgëral ko itam te xiir ko ci lépp loo xam ne njariñal waa dëkk bee ngi ci. Yàlla na ko Yàlla defal bi jaahi sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu leen yéen yi nga xam ne yéen a yore wàllu communication bi e di fësal lépp loo xam ne mbaax la ak yiw tey xewe fii ci dëkk bi, rawatina yow Ousseynou Aline ak équipe bi nga àndal yépp ak mboolem cellule communication wu mairie bu Bargny ak support bi nga xam ne fa tabarakallahu mooy à Bargny, nga xam ne ñu ngi koy suivre ci yu baree bari, lépp loo xam ne daal mu ngi xew ci dëkk bi, moo xam wàllu développement la, moo xam wàllu culture la, moo xam wàllu administration la, moo xam tamit sax wàllu diine la, yéen a ngi ci bay seen wàll bu mu mat sëkk, di ko fësal ngir képp ku nekk Bargny rek lii xew ci biir dëkk bi bañ la ump, ndax loolu dafa am solo. Tabarakallahu nag di nuyu nag mboolem waa dëkk bi yépp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, képp koo xam ne daal sunu kàddu yaa ngi koy dégg, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la baalu àq nag bu baax a baax, di baal ñépp. Tabarakallahu ñu yem foofu ci nuyoo yi, bàyyi la nga continuer.
Tabaarakallah imam, macha allah. Xam naa dañuy rek dugg ci waxtaan bi. Ñu ngi nag ci jeexital koor gi. Mu mel ni koor gi am na lu nga xam ne suñu boroom dig nañu ko ci, Ci ki nga xam ne respecté na ko. Waaye ci jeextal bi nag lañu nekk, ñu bëgg a waxtaanee après koor, comportement doomu aadama bi, li nga xam ne liggéey na ko ci biir koor, di wàllu jaamu Yàllaam, yan jeexital la war a mën a def ci moom?
Jërëjëf Seydina Ali. Koor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo wax li muy jariñ. Ndax jaamu Yàlla yi dafa am ñaar. Daf ci am ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla dana laan def ko rek, mën na am sax du la wax njariñ li, waaye yow da nga koy def ngir jaamoo ko Yàlla. Am ci yeneen yoo xam ne nag Yàlla dana laan def ko, boo ko defee ba noppi lii mooy résultat bi. Koor nag ci yooyu jaamu Yàlla la bokk. Moo tax boo jàngee aaya bi nga xam ne mooy farataal koor, ca mujj aaya ba Yàlla dafay wax ne laallakum tattaquun. Laallakum tattaquun mooy bu ngeen ko defee ni ma ko bëggee, sàmmwante condition yi nga xam ne moom laa ci gàll, ca dëgg-dëgg, ci lu amul benn werante, tattaquuna, di ngeen ci jëlee ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mu tekkiwul jaamu Yàlla gi yem ci biir koor gi rek, waaye jaamu Yàlla gi dafa war a wëy ànd ak yow sa giirug dund. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne doomu aadama yi dafa war a nekk rabbaaniyun, bañ a nekk ramadaniyun. Ñaari lan mooy seen différence? Ramadaniyun mooy koo xam ne jaamu Yàllaam mu ngi ko tënk ci weeru koor rek. Bu weeru koor wi jotee ci lay jàng Alquran, bu weeru koor wi jotee ci lay saraxe, bu weeru koor wi jotee ci lay nëbb ay cëram, bu weeru koor wi jotee ci lay fréquenté jàkka yi. Bu weeru koor wi paasee nag mu dellu ca la mu nekkoon. Loolu du màndargay koor gu ñu nangu. Ndax màndargay koor gu ñu nangu mooy bu weeru koor wi jotee yow nga gën a amaat cawarte ci jaamu Yàlla, nga gën a fonkaat jaamu Yàlla yi. Loolu màndargam koor gu ñu nangu la. Kooku nag ki nga xam ne loolu mooy mbiram, nga xam ne kooram, jaamu Yàllaam dafa limité wu ci biir weeru koor rek, kooku la ñuy wax ramadaniyun. Waaye nag rabbaani nag mooy koo xam ne jaamu Yàlla moom utalu ko limite, utalu ko espace, utalu ko temps, fépp fu mu nekk rek foofa jàkka la ci moom. Jamono bu mu nekk rek jamono bu favorable pour mu mën cee jaamu Yàlla. Kon kooku jaamu Yàllaam tënku ko ci benn jamono, tënku ko ci benn barab. Loolu nag mooy jëfee xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ne ittaqillaha xaythuma kunt, foo mën a nekk ragalal Yàlla. Nga gis ne aaya bi mu ngi jeexee laallakum tattaquun. Kon nag ragal Yàlla gi li muy jur mooy bu weeru koor wi jeexee nga continuer sa jaamu Yàlla, gën cee sawar, gën koo fonk bu baax a baax. Ndax saxaaba yi sax daan nañu wax ne màndargam jaamu Yàlla gu ñu nangu dëgg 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 mooy ki ñu gis weeru koor wi bi mu jeexee ay jaamu Yàllaam gën a fulu, ay jaamu Yàllaam gën a bari, ay jaamu Yàllaam gën a sakkan. Loolu nag mën nañu delloo ci li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, te sunu Boroom subhanahu wa taala wax ko ci biir Alquranul Karim. Gis nga bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne àddina, saxaaba yi jaxasoo, ñu ci bari yaakaar ne lislaam bi comme Yonent bi génn àdduna rek fi lay yem. Keroog Seyduna Abu Bakrin Siddiq dafa def taxawaay boo xam ne jullit ñu bari moo leen delloo siwaat. Ndax dafa ñëw fekk Seydina Omar daanaka tàqalikoo ak sagoom, yore jaasi naan ku fi wax ne Muhammad dee na ma tàqale sa bopp ak sa baat. Seydina Aliyun mënatul dox, Seydina Usmaan daldi tëx. Kenn ku ci nekk daal am lu la gàllankoor ba daanaka àndatul ak sa sago. Jullit ñi jaxasoo, mooy li ngeen jàng ci téere Seydi Xaaji Malik boobu muy wax ne wa urjifa nnaasu wal axlaamu daahilatun lawla al atiqu lamaata nnaasu bil xumami. Waaw, nee na nit ña tiit nañu keroog di rappi rappi, bu du woon teg Seydina Aliyun kon nit ñi danañu dee ndax njàqare. Ndax ku toll ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu toll nit ñi ci mbaax ak cofeel, bu génnee àdduna sikk amul ci ne ña mu ko bokkaloon wala ña mu bokkaloon jamono danañu jaaxle. Keroog nag Seydina Aliyun bi mu gisee jullit ñi ci seen melokaan boobu, Seydina Abubakar laa bëgg a wax, bi mu gisee jullit ñi seen melokaan boobu dafa génn ne leen: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamut. Ku doon jaamu Muhammad, yëgal ne Muhammad gaañu ne bis ni ki tey. Waaye nag koo xam ne jaamu Yàlla la tax a jóg, Yàllaa ngi fi du dee mukk. Daldi jàng aaya bi Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila nqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sa yajzi llahu shakirin. Keroog bi Seydina Abu Bakar jàngee aay boobu, Omar dane aay bi mokkal naa ko, waaye dafa mel ni tey li door wàcc ci man. Nga gis ne lan la aay bi di wax? Dane Muhammad mi yonent la, comme ni ko yonent yi jiitu, ni fi yonent yi jiitu yi nekkee woon, moom noonu la fi nekkee, moom Muhammad. Waaw, bu génnee àdduna wala sax ñu rey ko, ndax yéen da ngeen di delluwaat ca la ngeen nekkoon, muy ak ceddo? Yàlla na nag ku delluwaat ca la nga nekkoon, ku delluwaat ca la nga nekkoon, loolu du wàññi dara Yàlla. Kon nag bu weeru koor wi jotee nga delluwaat ca caaxaan ya nga nekkoon, ndax wax ne weeru koor wi jeex na, loolu wàññiwul dara sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nag jeexale aay bi: wa sa yajzillahu shakirin. Yàlla dana fay ñi nga xam ne ñoo koy sant. Ñoo koy sant ci lan? Xéewal bi mu leen defal ñu continuer nekk ci, te mooy xéewalu weeru koor. Ndax nit ki foofu la war a toll, fexe ba jamonoom yépp, àddinaam yépp nekk weeru koor ci moom. Ndax weeru koor tekkiwul ñàkk a lekk ak ñàkk naan, déedéet. Ndax ni biir war a woore, noonu la bët war a woore, noonu la làmmiñ war a woore, noonu la nopp war a woore, noonu la xol war a woore. Waaw, ndax loolu da nga koy yemale ci wenn weer rek? Gis nga, weeru koor wi dafa mënta ñàkk. Yàlla dafa am lu mu bëgg ci ñun. Loolu mu bëgg ci ñun nag, ni ñuy mel ci biir weeru koor wi moo ñu koy may. Yàlla bu sañoon, ni ñuy mel ci weeru koor ni la ñuy mel ci jamono yépp, ndax ñàkk, ndax xiif, mar, guddee tëdd ndax jaamu Yàlla, téye sa làmmiñ, léeg-léeg nga beru ci benn barab jàng Alquran. Yooyu moom la sunu Borom subhanahu wa taala bëgg ñu mel ko diirëb lu ñu fi nekk ci kaw suuf. Waaw, bu dee nag am na ñoo xam ne sàggan nañ ba mel ni man, Yàlla obligé leen ko, forcé leen ko ci benn weer, ne leen man kat ni mu bëgg ngeen mel ko. Te noonu buñ ko xasee mel seen alin, mooy Yàlla jël nañu def ñu ay waayam. Yéen nga wax ni Yàlla jël nañu taf ñu ci boppam, ndax taqwa boobu su amee rek ñu daal di nekk ay nitu Yàlla. Bu la neexee nga ne koor, résultat bi mooy boo ci jógee da ngay nekk waliyu. Loolu la koor di jëriñ. Maanaam boo ko defee rek ba koor gi jeex niñ la ko sante, su boobaa yow dugg nga ci biir daairatul wilaya. Ndax al wilayatu mooy at taqwa. Xam nga Alxaaji Abdul Aziz mu ngi wax ne, pour wax la ne wilaya, boo ko doon firi, boo ko doon définir, da nga naan mooy ragal Yàlla rek. Te Yàlla loolu la wax ne loolu lañu am ci koor gi. Moom Alaaji Abdu nag ne duwul wilaayatu yaa ixwaanu kaala gu rëy, aw mbub mu ñaw bu rafet moo xam ne dees na ko sol, du juddu, du mbooloo, du ci ndey, du ci baay, lakin alaamatuha taqwa gu dara raxul. Taqwa gu dara raxul, loolu mooy wilaaya rek.
Imaam, dañuy arrière tuuti nag ci li nga xam ne jot nga ko développé ci taxawaayu doomu aadama bi nga xam ne teg na tànkam ci charte yi nga xam ne Yàlla tegal na ko ci weeru koor, donte na charte yooyu moom la la teg sax bu dul koor. Donc comme li nga wax, koor dafa war a nekk lu permanent ci doomu aadama, ndax tere yañ ci digle. Tabaarakallah, dañuy gis nag nit ñi léeg-léeg bu koor di ñëw, ñu sama mbokku jigéen ñu baalati ma, ndax faaw ñu wax ko aussi, ndax da ngay gis ne koor day ñëw rek ñu def ko mode, ñu ranger yu gàtt yi, tubéy yi, jënd ji ay mëlf, jënd yooyu yëpp teg. Comportement boobu nga xam ne yow def nga ci pen ngir kan sa borom, yooyu yëpp day jàll ci benn fan muy jour Korité. Balaa jour bi di ñëw sax yow yaa ngi xalaat ban suba nga war a jëndi. Comportement bu jigéen boobu tey ji ak taxawaay bi mu am ba ci góor ñi, ba ci góor ñi, ba ci góor ñi, da ngay gis ku daanul julli, sama genre gi, koor bu ñëwee dañuy julli, dañuy dem jàkki. Mbir mi nag day jàlle, ndax léeg-léeg sax dañ koy wax, nee nañu bu koor ñëwee ngay gis ne sax la jàkk yi di gën a fees. Waaw, loolu nag il faut nga anduñu ci ay leeral.
Waaw, mooy li ma la doon wax léegi nii rek. Xam nga, jaamu Yàlla benn du ci modd, rawatina koor. Te nit ñi gis nga léegi seen jaamu Yàlla ñu ci bëri, na ma Yàlla baal, dañ ko def modd. Ba ci sax conférence yi ngay gis ñu koy organiser ñaari ci weeru koor, lu ci bëri boo xoolee la tax ñu koy organiser di ko organiser mooy comme weeru koor xew na rek, ñoom diw conférence nañu, ñu itam nañu organiser conférence, mu nekk benn mode boo xam ne fa tabaarakallaahu buñ ca jógee la conférence ba war a jur Ci jikko yu soppeeku yooyu yëpp, daanaka conférence bu di ko jur. Kon jaamu Yàlla moom du modd. Yàlla dafa wax ne: waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Jaamul Yàlla sa borom ba keroog ngay sàngoo suuf. Kon jaamu Yàlla yemul ci benn weer, yemul ci benn barab. Bu ko defee yooyu yëpp ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Ñaareel ba, sëñ Adama, yal na Yàlla gën ko dolli wér, yal na Yàlla gën ko bàyyi sunu kanam, dafa daa wax ni surtout ci bésu korité, bu daan firi xutba yooyu fa tabarakallahu ñu daan def, daan wax na: ah, moytu leen tey jii ci weeru ci bésu korité gi ñu woo leen ca camp ba mbaa ñu woo leen ca beneen barab boo xam ne dañ fay moye Yàlla. Mu naan ku ko def nag, su boobaa na nga xam ne amuloo dara ci weeru koor. Ndax gis nga ci xutba boobu ñuy xutba ci biir korité gi, da nga ciy dégg borom xutba bi di wax ne képp ku mooy Yàlla ci bisu iid, moo xam korité la wala tabaski, mel na ni bàyyi nga ba yowmal qiyam fa ñépp daje sunu kanamu borom, nga mooy fa Yàlla ak mooy Yàlla gu mu mën a doon nag.
Xam nga dëgg, wax nga dëgg de, ndax léeg-léeg ci koor gi balaa muy débuté sax, suñu genre gi dañ naan: ah, tey teel ñoo tàggatoo, joxante waat rendez-vous bésu koor, bésu korité.
Waaw, gis nga loolu, gis nga loolu lu siiw la, lu fës la ci réew mi. Gis nga weekend bi mujj ci weeru baraxlu, samedi bi mujj avant weeru koor, gis nga nit ñi niñ koy waajalee, nga xam ne daanaka booy xool dañ naan dañuy tàggatoo. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba koor gi des une semaine korité gi, nga gis ñu commencé publier spécial korité. Waaw, spécial korité ci lan? Spécial korité ci fecc ak tabarakallahu tëbaka daal. Waaw, yooyu yëpp yaakaar naa ne màndarga yu safaanu la, màndarga la yoo xam ne daal li muy wane baaxul. Mooy wane ne ñun ñi kat daanaka koor gi dañ see nekkoon rek, waaye nag taxul ñu bëgg ko lool. Te jullit nag warul jaamu Yàlla ci contrainte, dafa war a jaamu Yàlla ànd ak xol bu ubbiku, nga xam ne lépp looy def ci jaamu Yàlla rek yow danga ci sawar, ndax loolu la Yàlla di xaar ci yow, incha Allah.
Loolu nag, téléspectateurs yi, ngir ay andi leeral la rek ci ndaw ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi seen buntu àddina, ndax ndaw lu ko mën a gàllankoor dafa yomb ci yu demee ni yu sew sewaan yi nga xam ne duñu ko xam ñun, ndax dañuy tel tel di dem rek. Ñu mel ni nag Imam Mansour Thiaw ak ñeneen nag, lii mooy seen rôle ci diine ji, mooy leeral li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne ci la ñu nekk après, ndax jaamu Yàlla ñaar la rek, avant et après. Te yaakaar naa après li mu mën a firndeel mooy avant, ba tax yow li nga jaamu Yàlla, Yàlla mën la ko nangul. Ñu bàyyi ko xel nag ci xam ne koor gi jeex na, waaye du ne dafa jeex rek dañu war a dellu ci la ñu nekkoon. Man de li ma ci gis mooy entraînement rek, Yàlla tegaat ñu ci yoon, defaraat suñuy jikko, defaraat tamit suñu taxawaay ci diine ji. Te jamono ji ñu toll nii, léeg-léeg da ngay gis sax xale oustaz suñu genre gi ñu naan ay paa ngeen, ndax lan moo tax comportement, solin, ah, sol nga sabadoor wala jigéen bi muuru na, mooy mode bi nga doon waxtaanee sànq rek. Su ko defee ñu gën ko bàyyi xel. Xam naa dañuy jéem a jàll rek ci beneen point bi di wàllu murum koor. Murum koor mu nekk loo xam ne tabaarakallaahu miin nañu ko ci koor be koor, waaye lan mooy murum koor? Yaakaar naa loolu foog ñu jéem ci détail, indi ci ay leeral tuuti daal. Ah oustaz, foofu daal la ñu bëgg ñu duggaat ci, muy point bu nga xamante ne daanaka fii ak quelque temps rek ñu daal cee dugg. Faaw nga andil ñu ciy leeral nag ci murum koor. Balaa ñu ciy xuus nag, il faut nga xamal ñu lan mooy murum koor d'abord.
Léegi muddum koor, dama wax ne ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Medinatul Munawwara ba am fa 2 at, ñu farataal fa weeru koor. Ci lañ farataale muddum koor foofa. Léegi bu ñu bëggee wax ci muddum koor, dañuy wax lan moo tax ñu farataal ko, ak muddum koor kaña lañ ko war a génne, ak lan moo tax ñu war ko génne, ak kan ak kan ñoo ko war a génne. Yi mënul ñàkk ñu xam ko ci murum koor. Comme ni mu la ko waxee léegi nag, zakatul fitri muy muddum koor, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ay bi nga xam ne moo ko farataal mooy li Yàlla di wax subhanahu wa taala: yaa ayuha alladina amanu Wala ay bi Yàlla di wax wa aqimu salaata wa atu zaka, na ngeen taxawal julli te génne azaka. Ñu ne foofu nag Yàlla définirul benn azaka, kon azaka yëpp dafay dugg ci biir azaka boobu Yàlla tudd foofu. Moo xam azaka mbay la, moo xam azaka jur la, moo xam sax azaka yi muurum koor. Am na beneen aaya boo xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala day wax ne wa dakara sma rabbihi fa salla, wa dakara sma rabbihi fa salla. Loolu tamit dañuy wax ne dafay delluwaat tamit ci muurum koor.
Waaw oustaz, xam naa ci wàllu azaka bi ñuy wax noonu, azaka dafa am période bu ñu ko war a génnee, ndax léeg-léeg da ngay gis nit ki day am problème ci wàllu azaka. Léeg-léeg da ngay gis nit sax jàppee sarax bu muy saraxa sax azaka la. Ñu bëggoon tuuti nga andi ñu tuuti leeral ci diggante azaka ci ak sarax, différence su sarax ak azaka bi nga xamante ne dafa bokk ci ponku diine bi.
Waaw, ngeen baal ma ci li ma wax sànq. Aay bi ko jiitu mooy qad aflaxa man tazakka, loolu laa bëggoon a wax. Qad aflaxa man tazakka, laaye boobu nekk ci suuratul Aala, dañuy wax ne laaye boobu tamit bokk na ci yi ñuy sukkandiku pour wax ne murum koor foofu la ko Yàlla farataale. Beneen bi nag am na ay ahadis yu baree bari yu ci ñëw. Bii Abdullah Ibnu Omar moo ko solo, beneen bi ci des Abdullah Ibnu Abbas. Dama tànn ñaari xadis yooyu rek, waaye xadis yi ci ñëw bari na. Abdullah Ibnu Omar day wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri, maanaam yonent bi farataal na azakay muddum koor ci képp koo xam ne jullit nga, moo xam gor nga wala jaam, góor wala jigéen, mag wala ndaw, mu farataal ci kenn ku ci nekk war a génne lu ñuy tuddee saa. Loolu nag dinañ ci ñëw ci kanam. Kon loolu mën nañ ci sukkandiku ba tey jàpp ne mburum koor foofu la ko sunu Borom subhanahu wa taala farataale, jaarale ko nag ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga laaj léegi nag, azaka moom azaka la tudd, sarax sarax la tudd, ndax azaka dafa am lu muy jariñ, sarax itam dafa am lu muy jariñ. Gis nga azakaat boo ko doon tekki ci arab mooy loo xam ne dafay sellal wala dafay màggal. Ndax buñ ne azakaat mooy alal ji, génne googu nga ciy génne li nga war a génne mu dem ci ñi ko yeyoo, su boobaa yow daf lay sellal, daf lay laabal ci lépp loo xam ne ñaawteef la bu nekkoon ci yow. Dafay laabal sa bakkan itam ci lépp loo xam ne mën nañ ko tuddee nay wala bëgge wala xir. Dafay tekki ba tey annama wa ziyaada, li ñu tuddee yokkute. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ba tey xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Gis nga foofu dafa mel ni boo seetluwul tuuti da nga naan dafa am contradiction, ndax alal diñ lay wax nga génne ko ñun la daf koy yokk, léegi li nga wàññi ci sa alal ñu ne la daf koy yokk. Mbiru Yàlla ni demee, ndax alal jooju bokku ci te la ngay génne moom loo ko de, àq la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo ko yoyoo muy faqir yeeg miskin yeeg ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tudd ñëpp ñu war leen jox azaka, ñoom ñoo ko moom. Kon loolu bokkul ci sa alal.
Ci li nga doon expliquer noonu ci wàllu azaka, Yàlla nañu Yàlla def nag ay milliardaires incha Allah, ndax ku mel ni ñun ñi nga xam ne ñun comprendre guñu lan mooy azaka. Tey da ngay gis benn milliardaire bu nga xam ne dañuy rang këram chaque jour muy ekkiti di joxe, ndax loolu am na lu mu ko war a mën a remplacer si wàllu azaka gi, waaw wala déet? Ndax nit ñi des fois du ñu comprendre génn sarax ak génn azaka. Tey milliardaire boobu joxe boobu muy joxe noonu tey, est-ce que am na leen lu mu war a mën a wàññi ci wàllu azakaam gi mu war a joxe? Bi ci des mooy comme li ma doon laaj sànq di mën na jàpp ci at mi weer bu nga xam ne moom la jàppee weeram bi nga xam ne moom lay génne ay azaka, wala l'islam dafa am si at bi weer bu nga xamante ne moom la digle ñu ciy génnee azaka?
Waaw, seen Alioune, xam nga azaka moom bunt bu yaatu la, nga xam ne buñ ko doon waxtaanee mën nañu jëlal ay émission yu baree bari, waaye comme laaj nga ko nag duñ ci mën a ñàkk sànni ay kàddu ngir xamal ñi ñuy seetaan ne azaka li njëkk farata la. Jullit bi nga xam ne dafa am alal, alal ji am nu mu toll, ndax nag du alal yépp la ñuy joxe azaka. Alal ji dafa am fu muy toll, foofu muy toll nag bu fa tolloo am na ci loo ciy génne mu door a tudd azaka ji nga xam ne dafay dem ba am at. Léegi nag at mi Aajiwul ci weeru koor wala weeru tamxarit, déedéet. Yow azaka ji, alal ji, at mi nga ko amee, maanaam fi nga ko amee, bu demee ba date boobu ñëwaat rek mu agsi ci taux boobu, jàppal ne léegi azaka war na ci. Am na jullit ñoo xam ne nag, comme weeru koor weer wu ràññeeku la te dimbalee ci baax, ñoom seen azaka ñu ngi koy jàpp ci biir weeru koor.
Taux boobu ban taux la war a toll?
Waaw, léegi dafay varier, maanaam dafay yéeg di wàcc, ndax xaalis bi ñu yor nii, muy billet espèce yi ñu yor nii, loolu amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono moo ko indi rek. Waaye lii nga xam ne nag moom lañ koy estimer mooy or ak xaalis. Donc or ak xaalis tey jii ci la ñuy estimer valeur bi nga xam ne moom la ñuy génne azaka. Léegi nag loolu léeg-léeg selon dëkk yi mën na am changement tuuti, ndax mën na am gramme or li muy jar Sénégal, boo demoon Arabie Saoudite xëy na mën na yokk tuuti, boo demoon France tamit xëy na mën na yokk tuuti wala mu gën a wàññeeku. Léegi nag am na alal ji fu muy toll, boroom xam-xam yi nee nañu li gën ci jamono ji mooy nga natt ko ci xaalis, ndax xaalis moo gën a diggu doomu. Li tax ñu ne mën nga ko natt ci xaalis, ndax dañuy gis ne taux bi nga xam ne foofu lay toll pour nga war a mën a génne azaka, su boobaa mooy gën a jàppandi ci ñu baree bari, ndax boo ko doon seet tey jii du weesu 350 000. Donc 350 000 boo ko amee mu nekk ci yow ba am at, su boobaa nañu jàpp ne nag alal jooju azaka war na ci. Bu ko defee la ngay génne, tabaarakallaahu, daanaka du doon lu bari. Mag ñi ñoo koy wax ci maanaam 200 yu nekk nga génne ci 5 dërëm. Waaye loolu calcul la woon boo xam ne nañ daan xayma alal ji bu njëkk ba rek, noonu lañ ko bàyyi ba tey. Waaye nag am na yeneen i xayma yu bees yoo xam ne xëy na bu fekkonte ne émission wu azaka rek la ñuy def, su boobaa danañ ci mën a dugg leeral ko bu baax a baax, nga xam ne wax kenn koo xam ne kenn ku nekk bu fekkente ne am na somme boobu li mu ciy génne, wala bu fekkente ne sax yow da nga jàpp ne or lay doon, su boobaa mën na dem ba ci 600 et quelques mille. Ça dépend daal ci taux prix or bi fi mu toll, ndax dafay changer ci jamono bu nekk, ak aussi qualité or bi nga am, moo xam 18 carats la wala 24 carats wala yu mel noonu. Yooyu yëpp nañ ko ci bàyyiwaale xel.
Incha allah, incha allah dinañu jéem a fexe sax def ci émission ci wàllu génne azaka. Waaye jàppal ne yow mi may seetaan, denc say 350 000, na la leer ne bu ko fa at fekkee na nga ko génne, te xam ne loolu mooy sa diggante charte ak sa diggante ak sa borom, ci li nga xam ne moom la ñu oustaz andi ci ay leeral. Voilà, kon bu ko defee rek, ginnaaw yi ñu ci waxtaanee yépp ci wàllu azaka ak yooyu, dañuy ñëw directement rek, sëñ bi, ñu mën a tënk muddum koor mi. Kan moo war a joxe muddum koor, ci yan anam la ko war a mën a joxe ak kan la ko war a jox?
Waaw, bala ñuy ñëw ci kan moo ko war a joxe, dinañu expliquer d'abord mburum koor lan lay jariñ. Parce que mburum koor lu muy jariñ mooy dafay laabal ki wooroon ci njuumte yi mu def ci làmmiñam ak jëmmam, loxoom wala tànkam dem fu mu warul dem, laal lu mu warul daal, xool lu mu warul xool. Loolu mooy illa bi tax ñu yoonal mburum koor ci kaw jullit bi. Boo seetee xadiisu Abdullah Ibnu Abbas, noonu la ko tuddee, dafa wax ne tuhratun lis saaimi, maanaam dafay laabal ki wooroon. Léeg-léeg nga am ay rëcc-rëcc yoo def ci biir weeru koor wi. Léegi nag boo génnee muurum koor, mooy effacé mbooleem rëcc-rëcc yooyu nga def. Beneen bi ci des aussi mooy tu'matun lil masakini, mooy day tax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo ñu néew doole, ñu am lu ñu mën a suturloo ci bisu feet bi. Moo tax muurum koor, ni ko boroom xam-xam yi jamono yi gisee léegi, mooy booy jox nit ki muurum koor, na nga ko jox loo xam ne dana ko mën a jëfandikoo ci bisu korite gi. Moo xam jëfandikoo ko ci anamu lekk, wala mu jëfandikoo ko sax ci anamu faj ci ay soxlaam bu dul lekk. Moo tax ñu baree bari wax ne léegi sax muurum koor li gën boo koy génne, nga génne ko ay koppar, parce que koppar yi moo gën a am impact. Léeg-léeg ñu jox la dugub mbaa ñu jox la ceeb, fekk yow jox nañ la ñaari sàkkuy ceeb mbaa ñaari sàkkuy dugub, te yow nga soxla ganaar, soxla dawliñ, soxla xale yére yu ñu sol, yu mel noonu. Bu ko defee doo xam nooy def sa dawliñ, sa ceeb boobu ak sa dugub jooju. Mën naa am sax boo demee ci biti jaay ko, la nga ca waroon am doo ko ca am. Su boobaa ñu gën la teg fitna, gën la teg beneen jaaxle. Ñenn ñi daal ne comme illa bi moo nekkoon tu'matun li saimi, tu'matun lil masakin, dimbali ñi nga xam ne ñoo néew doole.
Su boobaa jox leen loo xam ne tamit danañ ci mën a faj seen soxla. Loolu wàññiwul dara, loolu ci dégg-dégg yu bees la. Waaye bu fekkee dañu sukkandiku nag ci zahiru xadis bi nga xam ne moom la yonent bi jàngalee muurum koor, dafa ne muurum koor daal saaun. Saaun nag nattukaay la, nattukaay yooyu léegi amul. Moo tax jullit ñi dañu war def ay effort di fexe di lu nekk rek ñu jéem koo indi ci contexte bi nga xam ne ci la ñu nekk. Nattukaay yooyu amul, te saaun du nattukaay boo xam ne dañ koy natte lu diis, maanaam dañ koy natte poids. Nattukaay la yoo xam ne liquide lañ ko daan natte. Xoolal fële ci suuratu Yusuf la lañ waxoon nafqidu suwaa al maliki. Waaw, ñun dañoo ñàkk wala dañoo réerle. Lan ngeen réerle? Ñu ne naanukaayu buur bi. Loolu suwaa jamu la ci saa. Kon ñu xam ne kon saa nattukaay la boo xam ne liquide la daan natte, lañ ko daan natte. Léegi nag ñun loolu nag moom la ñuy jéem a convertir, def ko li ñuy tuddee poids. Léegi ñu xool nag nattukaay boobu ñu wax ne ca la ñu daan nattee muurum koor, lan lay toll léegi ci poids. Te poids buñ ko waxee ay gramme la, ay kilo la, ay tonnes la, et cetera. Léegi nag ñu ne saa mooy lan? Mooy arbaatu amdaadin, mooy ñeenti mudd. Mudd mooy boo jëlee sa ñaari loxo yi nga def ko nii, tàllaloo ko ba mu tàlli torop, waaye bankuloo ko itam ba mu banku torop, nga xam ne dafay nekk ci digg bi. Waaye nag du n'importe quel mudd, waaye bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñaari loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen defee nii, ñu ne ñaari loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo leen doon xayma, da nga koy xayma ci digg bi nit, mooy nit koo xam ne rëyul lool waaye tuutiwul lool. Su boobaa nag ñeenti tibbam yu toll nii, loolu mooy tolloog saa. Ñu ne loolu nag biñ ko xaymaa daal, léeg-léeg mu wuute selon li ngay xayma, ndax mën nga ko xayma ci ceeb, mën nga ko xayma ci dugub, mën nga ko xayma ci mboq, mën nga ko xayma ci tàndarma, mën nga ko xayma sax ci blé wala sunguf wala sax li ñuy tuddee lait en poudre. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne dees na ci génne azaka. Su boobaa xam nga ne li ngay tibb nii ci sa loxo ci sunguf meew mooy ëpp valeur fuuf li ngay tibb nii ci sa loxo ci ceeb. Su boobaa yooyu aussi mu indiwaat yeneen complication. Su boobaa léegi nag boroom xam-xam yi daal ñoom ñëpp ñu tënk daal ne loo mën a génne rek, moo xam dugub la, ceeb la, tàndarma la, blé la, farine la, wala sax yi nga xam ne xeet la yoo xam ne amul fii te am ci yeneen réew yi, lu mel ni ay lentilles, ay foño, et cetera. Su boobaa daal nañ jàpp ne mooy saa rek. Léegi saa nag bi ñu xaymaa calculer ko, ñu ngi ko jàpp ci 2 kilo, 2 kilo gramme yoo xam ne dafa tegal 675 grammes, 2 kilo yu tegal 675 grammes. Ñu ne loolu mooy tolloog saa bi ñuy wax à peu près, maanaam du loo xam ne daal lu exact la, mais lu ñu à peu près ci loolu rek. Ñu ne comme léegi soo génnee 2 kilos 675 grammes am nga muddum koor. Ñenn ñi ne ah, xëy na sax mën na ko ëpp tuuti wala mu wàññi ko tuuti. Ñenn ñi ne kon léegi nañ ko arrondir ci 2 kilos 500. Képp koo xam ne génne nga 2 kilos 500 ci ceeb mbaa dugub mbaa xeet yooyu, su boobaa yow am nga muurum koor. Yaa ngi dégg wax bu baax. Léegi nag 2 kilos 500 yooyu nag, soo ko defoon xaalis, nga xool ceeb bi tey jii li muy jar, nga génne ko ci xaalis, su boobaa yow am nga muurum koor. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ci waxaale sax ne maanaam li ëpp wala li gën a not ci waa dëkk ba nga nekk la ñuy dunde, ñu gis ne mooy ceeb rek. Waaye mais ban façon ceeb? Xam nga yow tey jii ceeb bi nga war a génne, bu fekkente ne moo gën a cher beneen façon ceeb bi, nga ne ah, comme ceeb bi moo gën a cher, bàyyi mu jënd benn façon ceeb bi, loolu tamit gënul. Su boobaa yow ceeb bi nga daan dunde ci biir weeru koor bi, ngay xool ceeb bu mel noonu nga génne ci sa muurum koor, bañ a tàmm rek loo xam wala bañ a taamu rek loo xamante ni gis nga ne moo gën a yomb nga génne ci muurum koor. Bu ko defee noonu daal la ko borom xam-xam yi tërale. Nga génne ko nag, boo koy génne nag, yow borom kër gi yaa koy génn, da nga koy génneel sa bopp, génneel ko say soxna bu fekkente ne mënuñu ko, génneel ko say doom, ba ci liir yi nga xam ne sax dañuy door a judd. Képp koo xam ne gane na àddina te jant soowagul, su boobaa itam dafay bokk ci ñi ngi koy génneel.
Amul âge, amul xalel, mag ak yooyu daal.
Déedéet, ba ci surga yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sax, boo leen di génneel, booy génne murum koor, da nga leen di génne waaleel.
Noonu la ñuy génnee muurum koor.
Jërëjëf oustaz, xam naa li ñu amoon ci temps rek moom du mate li ñu bëgg a waxtaanee lépp. Xanaa ñu dugg tuuti rek ci wàllu julli it bi, ndax léeg-léeg nit ñi sax ñoom du ñu ràññee seen jullik farata ak jullik it gi, na dañuy jàpp ne jullik suba gi ñu war a julli fajar moom la ñuy ñëw julli gis julli it gi, parce que ñaari rakk ya représente taxawaayu julli koor.
Léegi julli it noonu la mel, muy sunna boo xam ne dañ ko feddali. Ñu bëgg yow mi nga xam ne yaa wooroon, bu waxtu wi jotee nga dem julli ji ko ca mbooloo ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci soññ xale yi, daan ci soññ même sax jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci seen période, bu jotee ñoom ñëpp ñu génn àndandoog mbooloo mi dem. Waaye bu ñu demee nag du ñu jullee ca jàkka ja, dañuy beru ci benn barab rek ngir xéewal yi nga xam ne ñuy wàcc ca barab boobale. Julli it nag, comme ni nga ko waxee léegi, am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañoo àgg ci jàpp ne buñ ko jullee rek ñaari rakkay suba yi wàcc na leen, waaye déedéet, bokkul de. Da ngay julli sa farata ba noppi, door a dem nag ci julleekaay ba julli fa salaatul iidayni. Détail bi xëy na ku delluwaat ci téere yi xam na du fi xaj, waaye daal ñaari rakka la yoo xam ne dafay am ay kabar. Bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la, beneen bi ci topp juróom benni kabar. Boo ci boolee nag kabar bi nga xam ne moom ngay jógwaale, imam bi bu koy jiite dafay jàng ca kaw. Bu ko defee bu jullee ba noppi nag du bokk ak julli ajjuma, ndax julli ajjuma moom xutba bi mooy jiitu, mais bu dee julli it nag dañuy julli ba noppi door a xutba. Moo tax foofu ñu ngi soññ mbokk yépp ñu toog déglu imam mu xutba, joxe ay dénkaaneem, ñaanal jaami Yàlla yi, nit ñi door delluwaat. Korite la ñu nekk, booy ñëw bëgg nañu nga def dara ci sa biir wane ne tey ji wooruloo. Booy ñëw itam yoon wi ngay jaar, booy ñibbi bul fa jaar. Loolu lépp ci stratégie l'islam la rek, ngir wane ne l'islam am na mbooloo, am na taar. Xëy na la taxoon sax yonent bi digle woon loolu nekkatu fi, waaye nag dafa ci am ci lislaam yoo xam ne daf koy taaral ba léegi fa tabarakallahu. Bu ko defee loolu daal ci gàttal moom la ñuy sàkku ci jullit bi bésu korite. Buy ñëw nag ci yoon bi na ko booleeg ay tasbihaat, mooy allahu akbar, ay takbiraat, mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yooyu la ñu bëgg mu di ko wax ci guddik sax korite gi, maanaam buñ nee suba korite ci guddi gi nga tàmbali di wax loolu, dundal guddi gi ci ay takbiraat. Bu suba gi nga di ko nga xëyee ko ba ngay dem jàkka ja nga di ko def ba imaam ñëw. Bu imaam ñëwee nag ngeen julli, bu ngeen jullee ba noppi imaam dana defaat takbiraat yooyu ànd kook mbooloo mi. Bu ngeen paree ba noppi booy delluwaat kër gi nga di ko wax, même ba boo jullee say julli farata ba pare, moo xam tisbaaru bésu korite bi, boo sëlmalee rek daal di ko defaat moom takbiraat yooyu, allahu akbar, allahu akbar, dégg nga, ba mu am 3 fan nga door a arrêté kabar yi. Kon li ci ëpp solo te ñu sàkk ko ci jullit bi mooy muy sàbbal borom subhanahu wa taala ci ni ma ko waxee léegi ci takbiraat yooyu. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax, ñaan Yàlla mu yóbbuñu ci, te ñaan Yàlla incha allahu rabbi, kenn mënul wax ne ñëpp ñooy worendoo, waaye daal li ëpp ci réew mi Yàlla ñu worendoo. Ñu ñaan Yàlla nag différence yi nga xam ne mooy am ci Sénégal ci wuute ci ay tabaski ki korité, Yàlla wàññi ko bu baax a baax.
Incha allah. Kon mbokk yi, xam naa balaa ñuy tàggatoo rek ñu bàyyi imam moom mu jox ñu kàddu gu mujj. Di la remercier nag bu baax ci waxtaan wi nga xam ne defal nga ñu ko daal. Su ko defee nga joxe say kàddu yu mujj rek.
Waaw, kàddu yu mujj yi kay xanaa mooy yéen ñu sant leen, gërëm leen ci seen taxawaay, gërëm yi tamit seen kilifa gi nga xam ne moo leen yombalalal liggéey bi ba ngeen di mën di dajeek ñi ngeen jàpp ne bu ngeen waxtaaneek ñoom ñu am lu ñu mën a leeralal askan wi ci seen wàllu diine. Duñu tëj mukk nag te ziyaarawuñu mbooleem kilifa yi diine yi ak imaam yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñaanal leen Yàlla sunu boroom gën a dëgëral seen taxawaay. Ni ñu koy ñaanalee ndaw yi dëkk bi noonu lañ koy ñaanalee fa tabarakallahu képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ak ci loo mën a yëngatu rek, te lépp lu delluwaat ci luy jariñ dëkk bi. Yal na Yàlla barkeel liggéey boobu. Haza wa billahi tawfiqi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha allah, mbokk yi, xanaa rek di am contentement di leen di présenter seen émission waxtaanu koor.
Di wax ne dinañu ñëw ak yéen ci yeneeni émission, donte ne koor gi sax jeex na, ndax loolu la ñu mbébétoon ci weeru koor bi. Di nuyu nag, di ziar nag bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan à travers ci télé bi nga xam ne moom la ñu nekk di Bargny TV. Di nuyu nag képp ku nga xam ne invité woon nañ la, di la baalu àq, di la ñaanal Yàlla li ñuy ñaanal suñu bopp, nga xam ne jàpp nga ci émission yi nga xam ne tabaarakallah moom la ñu mbébétoon ci koor gi nga xam ne moom mooy di nekk ci mujjantal gi ñu nekk nii. Dinañ ñëwaat ak yéen nag comme ni ñu leen ko waxee woon ci yeneeni émission, incha Allah, ndax am na yeneeni xeeti xam-xam yu fi feeñ, lu ko mel ni ay azakaak miraas ak yooyu yëpp. Incha Allahu rabbi daañ ci def ay jéego, daañ ko jéem a waxtaanee, boo bokk ko ak mbooleem xam-xam, boo xam-xam yi nekk fii ci dëkk bi, incha Allahu rabbi. Mansour Imam, jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yal na Yàlla yéegal ci martabay mag ñi, ndax fierté nga ci Bargny, ci jeune bu mel ni yow di doxal diine, ñëpp teg ci seen bët. Kon ñun ñooy am contentement di toog ak yow, ndax mënoon na bañ a demee noonu, ndax gis nañu niveau bi, tabaarakallaahu. Di leen wax rek dig daje ak yeneeni émission ci Bargny TV. Salaamaaleykum.